La ko tudde, yaayam Yaxara la tudd, yaayam a ngi tudd Yaxara. Amoon na sax benn plainte foofu police. Waa xam naa bu ku ñëwaat rek ak su ma dàbbaliwaatee bii li ma soxla ci photo mag yëpp mu ngi nii, ay photo. May wax mu may yónnee ay photo avion, yónnee ma xola, yónnee ma ci numéro France bi, naan ma waa dinaa ko gën a kole. Ma ne ko billaay taxul ma gëm ne France nga nekk. Man nga xam ne caga bu dem ba dikk laa. Man damaa xam géemu réseaux sociaux, xam géemu TikTok. Man nag nee naa ko nag duma la wax benn moo di la affoncé, duma la saaga, duma la def dara, parce que wax dëgg Yàlla duma am samay preuve ba pare di ko yàq. Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag xam nga nag nu mu def wiiri dem, xaw ma nu mu xaw ma daf ma bëgg, xam naa dafa bëgg patriote yi wallu ko. Xam nga sànq dama ne vrai patriote du yéeg laay fa awuskiti. Ñi yéeg laay fa awuskiti nekkuñu ay vrai patriote, parce que ñoom buñ ne Sonko lañ bëgg, ki nga xam ne dafa saaga Sonko, ki nga xam ne dafa jël ay cëru yaay Sonko saaga, wax lu ñaaw, ñi nga xam ne dañuy saaga Sonko di ko waxal lu ñaaw ba mu neex leen, ku mën a yéeg foofu ba pare nga def profilu Sonko ne yow patriote nga, kooku nekkul patriote, kooku ma riirandoo la. Li ma wax kay daa leer, dafa am ay vrai patriote, am ñoo xam ne dañuy mbubboo Sonko te nekkuñu ay patriote. Parce que tey yow kay, waaw, mu ngi noonu, yow kay boo bëggee yow.
Doo xas, doo jël ñaari première dame nga leen di xaajale.
Waaw.
Deuxième dame du yàq amul.
Mu ngi noonu.
Patriote du yéeg laay fu awus, patriote pire du yéeg laay fu ripaas. Lii man maa ko wax. Fu ñuy saagaa Sonko di ko wax lu ñaaw, patriote pire du fa yéeg. Te loolu moo wax ko tey ci suba. Kon moom
Waaw, mu ngi noonu, parce que tey jii yéen mënoo leen ne yéen da ngeen a bëgg Ousmane Sonko ba pare. Nit ki kay boo ko bëggee ba sincère ci moom, fu ñu koy waxee lu ñaaw, kooku tamit tubaarikaala nag da nga koy suur. Mais yéen ngeen bëgg Sonko, wala yéen ñi nga xam da ngeen di def profilu Sonko di ko mbubboo, kon da ngeen koy dindi, parce que vrai patriote, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, du toog nag fa ñuy saaga ki nga xam ne dafa saaga ku sell ki, xëcc ndeyam ba mu ñëw wax ko lu ñaawa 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 ñaaw, saaga ko. Yow alhamdulilah, xamoon nga ne man dama lay découvrir compte alhamdulilah am na 600 et quelques mille abonnés, 650 000. Nekkul benn France, mu ngi Almadi 2 gi di leen dégg. Fatou Gueye Thiam la tudd, yaayam a ngi tudd Yaxar. Luqatiwaat naa alhamdulilah mi def photo ana kii la def, xaw ma kan la def, xaw ma sax kooku jabaru kan la ci.
Jabaru Jumaay rek mari xool léegi mari xool Lay faral jàpp ab sa di ko yàq keteme.
Waaw kay.
Loolu mooy seytaane patriote pire, dëgg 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 mooy seytaane patriote.
Mu ngi noonu, Almadi 2 gi la dëkk.
Seytaane nga.
Ku ko soxla rek ak ku mës a kii, loo soxla ci moom ma jox la ko. Numéro téléphone France bi mu yor di ko mbubboo naan France ta nekk, mu ngi nii. Waa numéro France bi mu yor mu ngi xoolal compte vrai bi, xam nga lan la ci def? Fa Store moom la def ci compte vrai compte am bi. Xaaral xaama génne ko fii. Fa Store la def. Mu ngay toj nag WhatsApp ba naan man duma ragal. Ma ne ko déet waay chéri, man de ba tey dépassé wu ma la, waxuma benn mot bu déplacé wu. Mu nga fa nekk nag di ma yónnee ay yeneen photo, ay xale yu jigéen ñu rafet, bëgg xolal tourner carte gi, foog ne man li ma yor ma naan ah ah nekkul kii, keneen la. Di ma yónnee ay yeneen photo ak vidéo, faalewu ma ko sax. Moom la ku sew te njool te xees. Merci beaucoup, jërëjëf. Xaaral ma génneel leen numéro France bi. Non non, wala jaru ko sax, comme dañoo nekk ci yoon.
Jaru ko, comme da nga koy yóbbu.
Jaru ko. Jaru ko.
Laa lay wax, maa ngi lay ngir Yàlla.
Aku
Yow nag xol bu rafet bi nga yor, wax dëgg fa neex, il faut des fois ngay teg dara nit lu metti, bul ci baal ke, même bu fekkee da ngay baale sax benn nit mën nga ko bañ a baal, parce que ndax ñu xam ne carrément ñoom li ñu mën yow mën nga ko. Parce que tey bu ñu taxawee fii tey di acharné wu si yow, des fois nag il faut ngay def lu xaw a metti tuuti ngir ñi la bëgg pour nga mën leen kii. Mais tamit ñu lay wax lu la metti à chaque fois te ñu mënuñ sax, boo si mënee dara danga koy faj.
Non, yenn yi dafa ëpp sax. Yow di yendu ci panel suba ba ngoon, topp ci benn turu jàmbur boo xam ne xamula sax, xamula sax, nga topp ci turu jàmbur bi ci suba ba ngoon, nga yendu ci benn panel ba guddi, nit ñi di tëdd di bàyyi la fa.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen, yéen a ngi ci jàmm.
Maaleykum salaam.
Oui.
Xoolal, abonné leen ci sama compte bi ngir Yàlla, dañ maa bannir.
Compte bi moo nekk vrai compte am.
Nuyu naa leen bu baax. Dieyna Roro, nuyu naa la.
Waa télé ay waay télé mere nga, waa télé namm naa la de, maa ngi la war a woo nag. Yaa ngi ci jàmm?
Naa la woo après, yaa ngi ci jàmm.
Man de.
Waa Roro.
Waa jeejee.
Waa Roro.
Ah.
Xale yi abonné sama compte bi dañ maa bari.
Waaye
Ah, Yàlla baax na.
Xale yi dem leen ngeen abonné Dieyna. Léegi xoolal Rose, bu fekkee mën nga maa tafal beneen comptam bi nga xam ne fa history la tudd, bi mu def numéro commercial bi muy jaayee, parce que day jaay ay yére, ay jàllaabe lay jaay. Yaa ngi dégg, ay jàllaabe lay jaay. Xaw ma nag nu may def, nan laa ko, kan laa ko mën a envoyé, xaw ma. Rosie, man nag man damaa mënta taf photo nii su ma nekkee en kii, xaw ma nu may def ba taf ko.
Si moom ngir Yàlla rek, kii moom bul ko baal. Mën nga baal ñeneen ñëpp, waaye ki nga xamante ne fan yi da doon aju si live suba ba ngoon jot nekk si yow. Des fois il faut nga kii punir kenn nag, puniral si ñoom ñëpp, nga punir si kenn ngir Yàlla rek, ngir Yàlla punir si kenn. Yéen tamit jegeel, yéen tamit jàppaleen si ngeen wax Rox nag mu punir si kenn, ndax ëllëg nit ñi may ko tuuti jàmm. Waaye ngay baale rek di baale rek, kenn du la may jàmm. Lu ñëw dañuy siy gën a sonn, parce que dañuy wax suñ ko baaloo dinañu baal, suñ ko baaloo dinañu baal rek la ñëw.
Ko baal, alhamdulilah, moom kooku moom.
Kooku moom duñ ko baal.
Kooku moom pour man waroo koo baal.
Waaw, kooku dafa riiju si live suba ba guddi jot.
Dafa dëggal boppam kay. Ah, léegi nag.
Waaw, kooku moom bul ko baal.
Da ngay fay les pots cassés rek wër di.
Merci beaucoup.
Wër aussi di dem ci commentaire jàmbur, di leen saaga, di leen xas. Ah, man tamit damay dem cyber léegi, ku ma tooñ dama la yóbbu cyber.
Wax ji daal Dieyna, xam nga lan la, xam nga lan la wax. Wax ji daal Dieyna,
Léegi ku ma commentaire négatif, cyber laa la yóbbu. Luy loolu.
Dieyna, wax ji xam nga lan la, lu waay waxoon rek na si delluwaat, te ku ci nekk loo wax lu nekk na nga ko assumer.
Man kay fi mu bëgg naa ku ma saaga nii, ma dem cyber nii. Ah, ni ma Waaw, acca saaga leen.
Voilà.
Non, dañoo mën a tooñ.
Nañ ni Rox day baale de, moo tax dañuy def lépp, après nga ñëw taxaw nee baal ma, baal ma, Rox nee la ok baal naa la, mais tamit des fois il faut nga punir kenn, ndax ñeneen ñi loolu da leen di tirer de leçon. Ku nar a tooñ rek bu la xalaatee dina bàyyi.
Moom bi Eva génnee àdduna, am na lu mu waxoon laay fal maam, wax ci ay bal ne maam moom moo rey Eva, affaire yooyu yëpp maa ngi live boobu. Léegi nag dafa am kum ko yónnee woon ne ko changel ma vocal yi, comprendre nga, changel ma voix bi daal. Daa am kum ko yónnee woon ne ko changel ma voix bi nga publier ma ko, genre truc yooyu. Léegi yooyu noonu yëpp mu ngi fi, dinaa ko jox maam yëpp. Man nag bugguma teg kontam bi nga xam ne moom la yor, bi nga xam ne ci la def numéro commercial, mu ngi ci TikTok bi, ay jàllaabe la ciy jaay ak yooyu. Léegi numéro France bi muy mbubboo pour di wan ne nit naan nit ñi mu ngi Europe, numéro France boobu ci lay bind waa TikTok bi, nga foog ne mu ngi France, nekkul benn France, mu ngi Almadi 2 gii. Fatou Gueye Thiam la tudd, am benn doom boo xam ne orjo la, ndeysaan dañ ko kiyaale, bu tudd sëñ Babacar Sy Njoogu Faama borom bone kaare bi nga xam ne boo ko boo tubaarikàlla si Maalik, tur bu baax la doom ji am. Waaw, yaay ji mu ngi tudd Yaxara, mu ngi dëkk Almadi 2 gii. Kon nag tubaarikàlla alhamdulilah, nee naa la man ak yow dina neex, dina tàng te dina yàgg. Pour nag parti maam moom mooy lijjanti partem. Man nag mosoo dugg ci man, comme dangaa dugg ci man nii, déggoo leen ma, nee naa leen ni ma toogee nii, bàyyi nunka yee ma ngemb, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, maa nga cëlalu bàyyi nunka ya joolaa, amul lu ma mënta lijjanti ci réew mi. Maa daan bàyyi mu jàll, mayatuma xale yotaa. Li ma wax nii, mayatuma xale yotaa. Tey rek preuve rek, benn xale jooy na ba wadd. Kii nee na nii moo ngi live, waa moo ngi live, mais liveul ak sagoom, liveul ak xel mu dal. Même buy live, liveul ak xel mu dal. Foogoon na ne kenn du ko découvrir, maa ko découvrir normal. Waa kay, léegi nag pour parti patriote yi, Mama Diatta damaa woo léegi naan ma lan nga jotee ak patriote yi, xaw ma la, ma ne ko man lan laa jotee man ak patriote yi. Léegi nag mooy gaaw noonu dem di pëtëxlu noonu, nee na day wut renfort pour di ma jéem a jaxaseeg patriote. Li ma la wax dafa leer, dama ne la vrai patriote.
Parce que patriote yi am na ñoo xam ne ay vrai patriote lañ, mais am na ñoo xam dañuy mbubboo turu patriote, ñoo xam dañuy mbubboo Sonko te nekkuñu ay patriote. Parce que man tey su ma bëggee Ousmane Sonko, man ku saaga Ousmane Sonko suur naa la. Mais tey noo mënee na yow da nga bëgg yow ku sell ki ba tey nga dem ci koo xamante ne dafa saaga Ousmane Sonko, tudd ay cëru yaayu Ousmane Sonko, wax lu bon, wax lu ñaaw, chaque jour mu defal ko vidéo, yow nga ne fa nongu ba pare def photo pro. Loolu manque de respect la, loolu yabaate la. Ah, li ma la wax kay dafa leer. Saaga kay yàqamte xeex la, te nee nga yow doo ragal, te nee nga yow ragaloo. Léegi dama bëgg man ak yow ñu dem ci ba mu jeex. Yaa ngi Sénégal Almadi dégg defal naa la plainte bu ne muut. Déjà moom cyber rek am na fa maanaam benn plainte, am na fa benn plainte. Fan di man xoolal, dama ko doon rëbb rek di xaar mu ñëw ci man. Bi ma ko détecté yàgg na de, mais comme maam la jotee loon, man sama yoon nekku ci na maam Ndiaye jéem a def ay découvrir pour jéem koo xam, mais man la laal bii paax. Mais soo ma tuddul woon àdduna du yàgg sa compte bii ba ma tudd la wala ma taas, duma la tudd duma la taas, mais yaa ma tooñ. Man nee naa la man ñi ma joteel laa joteel. Ñooñu buñ doon taf ba suba parce que dama jote ak ñoom, mais ku ma joteelul dara defuma la waxuma la, nga ñëw di ma saaga ay ndey, waxatuma laa nga ñëw benn compte bu tudd alhamdulilah def photo profilu xawma kum def noonu, xawma ko sa jabaru kan la, jabaru joomaay la def wala.
May xool la def.
Xawma sax kan la def man ci jabaru président yi, man xàmmee ma jabaru Sonko yi ak jabaru joomaay. Waa moom la def ba pare, moom la def. Kii lu mu war, kii nee na règlement de compte la. Waa léegi nee na yaa ko woo. Waa kii nee na nii, kii lu mu wax nee na yaa ko woo ni ko patriote yi ñoo leen jaxase. Mu ne yow kii day fen de,
Ak yenn patriote foofu lañ ko jaaree.
Xoolal.
Jubóowul ak yenn
xaaral chéri, xaaral, day fen de. Li ma ko waxee ngi nii, su ma ko woowee na teg man xoola ay vocal laa ko yónnee, mu ngi nii. Man waxuma ko loolu, li ma ko wax dafa leer. Dama ne ko allo, mu ne man naa, ma ne ko kii du faa alias alhamdulilah. Mu ne man naa, ma ne ko sama vidéo bi 24 heures laa la may nga dindi ko ba mu set. Boo ko dindiwul man ak yow la, xam naa la bu baax, faa gay caam nga tudd, yaa ngi dëkk Almadi 2. Mu ne ma karaj coupé, ma yónnee ko samay vocal. Ma ne vocal yi ma ko teg nee naa ko moom li ma ko wax dafa leer. Ma ne ko yow dindil photo bi parce que yow nekk. Ma ne ko patriote du mel ni yow, yow da ngay mbubboo patriote yi. Parce que yow mënoo ne patriote nga dem ci Awoush mais nga xamante ne day saaga Ousmane Sonko di ko taf guddeeg bëccëg suba ngoon. Léegi nag patriote yi lay wut renfort parce que xam na ne jàpp naa ko ba pare, mais loolu noonu mu wax nekkul dëgg, du dëgg, parce que xam na ne dama koo jàpp. Léegi day jéem di ma sosal pour jël ma dóor ma ci kaw patriote yi, pour patriote yi nekk waaw kay kaa leen laay fa rox wala lii wala laa. Man je suis très intelligente, li ñu wax lépp dan enregistré, jël naa lépp jox ko Mama Jaata, lépp laa jox Mama Jaata. Te li ma la wax xam naa ne bis bu génnee gàcce yow moomu yow yaa koy am. Li ma wax ak yëpp, même téléphone beeg vocal yi ma la yónnee yëpp, parce que nee naa la bañu ma la nga teg say vocal, nee naa la yow man maa la gën a nekk patriote. Ma ne la yow doo patriote, génneel photo bi. Parce que nga nekk patriote dem fa nga xam ne fa la ñuy saaga Ousmane Sonko. Awoush mii ñaata yoon la fi saaga Ousmane Sonko? Awoush ñaata yoon la fi saaga yaayu Ousmane Sonko? Ñaata yoon la fi wax Ousmane Sonko? Yow nga dem ci laay fam toog fa, ma ne la yow nekkoo patriote, faux patriote, bul dëpp carte gi. Foo compte nga ñëw fi toog bi lu ma fi lijjantiwul man la neex. Fii ku ma fi bëgg a képp képp la. Fii ba ci groupe WhatsApp yi nga xamante ne ay fan keroog ba ma bëggee dugg ci groupe WhatsApp bu Maam Ndiaye, damaa dugg ci biir groupe bi. Même groupe WhatsApp yi nga xamante ne samay noon lañ, ba ma fa bëggee dugg damay dugg ci biir. Am na groupe yoo xam ne bokkuma ci de, mais barke yonente bi information groupe yëpp mu ngi nii ci sama téléphone bi. Allo, baal leen ma, dañ ma doon woo. Léegi nag dafa def benn genre stratégie Wax loolu pour tey patriote yi daal di ñëw, mais loolu su ma ko waxee na génne preuve bi, du mës a génne preuve ndax duulkat la. Li ma ko wax dinaa vocal yépp laa jël yónnee ko Mama Diatta. Mama Diatta dina live, dina leen ko tegal te di ngeen ko dégg parce que dama koo jàpp. Ah kay, sa affaire yooyu ngay def, ça ne marche même pas parce que dofuma, je suis plus intelligente que toi. Li ma wax ak yow yépp a ngi nii. Nit ñi nekkuñu ci ay dama ne la Maane la, da ngay ñëw nga teg nit ñi dégg, mais ñëw rek ne Rox wax na li patriote yi te tegoo benn preuve, da ngay teg preuve. Man ak yow wax nañ téléphone nga coupé ma, ma yónnee la ay vocal, te vocal yi ma la yónnee yëpp dina ñëw si TikTok bi parce que li ma la ci wax dégg nga ko bu baax a baax a baax a baax. Te yow nee naa la cybercriminalité moom moo ñuy àtte man ak yow, duma la bàyyi te duma la baal. Li ma la wax dégg nga ko bu baax, nga may yónnee ay photo yoo yéegee ca avion wak nga jël photo jàmbur ku yéeg ci avion, nga may yónnee ay palanteeru avion. Man damaa faale ay palanteeru avion, mënoo tourner sama xel ba ma def na yow yaa ngi France ndax dëkkoo France. Loolu da nga koy wax ñii nga xam ne da nga leen a fekk ci TikTok bi, yaa ngi Almadi 2 gii, bëgguma développer lépp lépp lépp, mais yow bis buñ jàkkaarloowee cybercriminalité di nga xam ne lépp dëgg la. Ok, xaaral ma tëj. Vocal yi sax su ma amoon ku ma tegal beneen kii, damay teg vocal yi ma ko yónnee ak li ma ko wax ci patriote yi. Su ma amoon ku ma amal beneen téléphone wala.
Soo bëggee ma tegal.
Jee waa, xaaral ma yónnee ko jay naa mu tegal ma ko ngeen dégg. May leen ma 5 minutes, maa ngi ñëw.
Laay fu mbara saram nay lii dañuy wax bu ñu noppee laay bi dootul alimenté borom laay.
Jeyna, Gis nga Rox ni mu waxee nii, billaay suba kooku da koy woo nekk baal ma mu baal la.
Ah.
Man loolu rek moom métti, da koy baal ma xoolal loolu mooy métti.
Yàlla bu ma la tooj ak xol bee bon.
Yow man damay fayu de, man damay fayu, duma baale, mais xaaral, mais lii liñ ko yen fan yi dafa metti te moom moo doon aju si live bi si kaw. Bu mu ko baal.
Doo baale ah.
duma Baale.
Na ngeen def. Ma chérie.
Yàlla baax na. Aku yaa ngi mel ni ku may bëgg a dóor naan ma Jeyna.
Barakata aku bàyyil pànk na ngeen def.
Aku nee na ma Jeyna mu ngi mel ni maa tooñ de, aku baal ma. La ilaha illallah. Aku xanaa dangaa laal bambara. Ah, Yàlla baax na.
Ak lébu.
Ah waaw, lii la mën a demee kay.
De aku mi aku buy wax sax day lox liñ naan pànk dëgg buy wax.
Metti yow Jeyna, dafa metti. Rox su nit la liñ koy teg, ku jug saaga, ku jug saaga, te ñoom du leen sax tooñ, du leen sax tooñ. Rox du leen sax xam, mais dañuy jug di ko saaga, di ko saaga te xamu leen. Léegi nag bu ci jekkoo kenn, il faut mu teg ko lu metti pour mu nekk leçon pour ñeneen ñi. Mais am na ñoo xamante ne mën na leen baal, mais am na ñoo xamante ne bu mu leen baal, bu mu jàpp ñëpp di baal, di baal, di baal, di baal. Ah, dafa metti nag. Li moo tax dañ koy yàpp vraiment, nañu sóor ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaawam. Des fois il faut mu teg kenn dara tuuti, bu ko defee ñun ñuy mën a soulager wu, ñoom seen tooñu wàññeeku. Neexul nag de, neexul. Rox su nit kese la.
Yow nan ngay amee sa page ba jël photo vidéo jàmbur ne leen kaay leen, comme moom daa tëj ay commentaire am, yéen kaay leen ngeen saaga fii gratuit. Loolu yebaate moom weesu loolu. Te Rox su xamul xamaanu la, ah xamul yow yaay kan, lijjantiwu la, du la sax seetaan. Amaana nga nekk ci daram bi suba ba ngoon, loolu doyatu la de. Mais da ngay ubbi say commentaire nga ne leen comme moom dafa tëj ay commentaire am, kaay leen ngeen saaga fii. Waaye comme mu ngi Sénégal kay neex naa kii nii, bu mu ko baal de, bu mu ko baal parce que lii dafa yomb.
Salaamaaleykum. Ma ne bu mu ko baal, bu mu ko baal, na tëj ndey ba damm ndey caabi ci biir barke ñoom yonent bi. Dañoo sonal Rox chaque jour wax, chaque jour wax, chaque jour wax, chaque jour wax, te ñoom lu ñuy wax luñ ci am benn preuve. Bu mu ko baal, Rox xol bi dafa rafet ba bu mu ko baal.
Kii kan leen?
Eh, bu mu ko baal, ma ni bu mu ko baal ak bas ak naa ñëw, bu mu ko baal, Rox bu mu ko baal, ñu dañoo sonn.
Dëgg la chéri, bu la ci dara metti.
Barke yonent du bu ko baal de, bu baal barke yonent bi jàmbaarloo ak yow.
Léegi Jay naa yónnee naa la ko léegi nag, day def la malin Comme xam na ne jàpp naa ko, léegi day dem di xëcc patriote yi pour jàpp. Yow kay nee nga bu fekkee man dama laa wax loolu, yow kay génneel preuve bi. Man li ma wax ak yow yëpp am naa preuve bi, mu ngi nii. Dama ko waa. Saaga yàqamtee xeex la. Man boo ma xoolee xam ne man néew buy dox laa, ragal nekkul ci man. Guerre bi nga bëgg a xëcc patriote yi nag, man jotew maag patriote yi de, parce que man mii toog tubaarikàlla xam nga ne ku sell ki rek laay topp. Man Sonko ku ko tudd ngoon bëccëg ma toj sa cottu day, kenn du ko laal. Mais wuyu ma ci gém bi ma la woon nii, hey, yaa nekk ci faux compte alhamdulilah bi. Maa la découvrir ndànk ma chérie Almadi 2. Man jotew maag yow de, yaa ma tooñ, yaa dugg sama garde. Kon patriote yi nga ciy dugal génne leen ci. Man la rok sama duma ragal. Vocal bu la neexee teg ko fu la neex. Ma chérie Fatou, dama bëgg nga xam leen man yaa xaw ma kii, man lii sama yoon nekku si. Ni ma def yow ba luqati la, duma toog fii di la ko wax. Xanaa bis buñ tubaarikàlla rek, bis buñ la woowee, xam nga déjà am nga fa benn plainte tubaarikàlla. Bu boobaa man tooñu ma la, man ci samay preuve laa toog, samay preuve laa yor nii toog. Xaw ma la guddi, xaw ma la bëccëg. Nga ñëw yéeg ci ay live di saaga, ma dagg teye. Nga jël dugal ma sa page, ma dagg teye, boole ba mu egg, yabal dugal sama plainte. Lii rek laa def. Réew mi joomaa yi Sonko, Sonko yee joomaa yoon doo ngay dox ci réew mi. Waaw, kon yii nii nga may yónnee yëpp amul sens ci man chérie. Comme doo ragal, man tam duma ragal. Kon nag na neex, na tàng, na yàgg. Te nag gis nga sama vocal yi dawuma ci nag pour mu dem fenn. Déggoo ma chérie, ma ne la yow nekkoo patriote, yow ma riirandoo nga. Parce que vrai patriote yi duñu fekk koo xam ne ku saaga Ousmane Sonko, saaga yaay Ousmane Sonko, ñuy bokkandoog moom live. Yow da ngay mbubboo Sonko, yow doo patriote. Dama bëgg nga dem nga toog. Man maay gaynde gi dëggal sama bopp. Man ku génn wax ci Sonko ma toj cottu ndeyam, samp sama laay.
Am na sa benn photo bu ma gisoon, yaa ngi meloon ne foofu dëmm. Xaaral ma dem. Lan mooy Europe, chéri?
Rox te comme da nga koy toppe bu ko porté.
Moom la.
Vocalam.
Waaw, bàyyil boobu, xoolal voix moo nekk.
Non,
xam nga déjà assumé na ne kon moom compte bi. Xanaa kon nag man nag du ma nit.
Topp ci yoon, bul teg vocalam.
Xanaa kon nag du ma nit. Jàpp normal. Xanaa kon man du ma nit. Dafa tiit ba ci mu jël benn numéro France di ma yónnee. Ma ne ko xoolal sa numéro France bi, puusal ma ko nii, soxla ma numéro France bi. Sa numéro commercial bi, page am original ci laa dugg, bi nga xam ne moom lay jaayee ci TikTok bi. Bi nga xam ne moom lay jaayee ci TikTok bi, fa la def numéro commercial am. Ni ma def ba luqati ko sax yow xamoo ko, yow bandi woo sax. Fi mu toll nag pare naa ci wax ji, dama doon leeral rek parti patriote yi, dama koy leeral parce que ñoom la bëgg a xëcc fi mu toll nii, naan man maa ne patriote yi ñoom ñoo ma jaxaseeg yow. Tegal loolu, doo ko teg ci table ji. Te man li ñu wax yépp ba ci appel bi man mën naa koo teg. Yow man duma fen, man duma fen. Man dama laa attaqué directement, woo la téléphone nga coupé ma. Dama la woo ne la diw, nga ne man naam, ma ne la yow laay waxal 24 heures sama vidéo bu génnul, yónnee la sa photo, yónnee la sa photo, sa photo yaay nag yónnee ma la ko, sa photo doom bi tamit. Man xam nga ne ay affaire xale duma ci nekk. Nga ñëw ne ma yow man faalew ma la, duma ragal. Say vocal a ngi nii, dangaa assumer carrément. Nga jël ci numéro France bi ne ma ah vidéo bi maa ngi dem épinglé ko sax, nga daal di may capturer, nga ne ma yaa ngi ko épinglé si numéro France bi, di ma bëgg a wan ne ma yow Europe nga ne. Ma ne la nekkoo Europe, yaa ngi Almadi 2 gii. Waa nii la demee. Léegi nag dina neex, dina yàgg te dina tàng. Parti patriote yi kese laa doon leeral parce que xam nga ne patriote yi am na ñoo xam ne tey bu ñu déggee dara rek dañuy ñëw tëb, te man ak ñoom presque ñoo bokk li ñuy xeex. Kon yéen tamit am na ci ñoo xam ne dañuy dégg dara rek tëb, mais kii bëggul Sonko. Parce que ku bëgg Sonko doo yéeg ci laay fu doomaraam jee. Waa
Ok, baal leen ma, nuyu naa leen ñëpp. Maraka.
Ma cousine d'amour.
Waxu patriote yi ñoo ma fi jiital, loolu laa bëgg a gérer. Après ma wàcc bàyyi leen ngeen yeggali.
Merci. Merci beaucoup.
Nuyu naa leen, ziar naa leen. Waa ji yow sa tur bi xam naa naqare naa rek, xaw ma mbarakaara, xaw ma jéggal. Donc ziar naa leen, dama ñëw rek pour wax ci li nga xamante ne moo concerné patriote.
Da ngaa bëgg ñu tegal la vocal yi nga déglu.
Non, jot naa ñam pa yaay booy, man sama gis nga li may gis ne man damay résumé rek, branche, xam nga, branche di ko daal di avancé.
Non, man su ma paree moom sa man fier, man dama koy yónnee.
Gis nga li jëm ci wàllum patriotisme, il faut ngeen xam déjà ñoom lan mooy définition être un patriote. Da ngeen yaakaar patriote ku jóg rek doon ko, loolu ngeen foog. Ah, kon bëri na tey jii ñu fi génn di rëy làmmañ, seen làmmañ. Gis nga, wax toog ci panel di wax dafa yomb de, yomb na trop. Gis nga si s'agit nag les patriotes, Rokhaya, boo tëddee demal nga toog nga nelaw. Est-ce que yaa ngi comprendre? Man nag vraiment xam nga dafa am yenn yoo xam ne mënuma, mëneewu ma ko, ay affaire kaaye ga jokko baaj jokkale, mëneewu ma loolu.
Merci.
Dégg nga wax ji? Mais quant à les vrais patriotes, xam nañ yow lan nga signifié, xam nañ ban élément nga doon si ñun quoi au fait. Te bu dul dara, xam nga am na loo xam ne xëy na moo ko waxee ñu ne xëy na deret buy sot la. Man tey
Maa ko jàpp mu bëgg a dëpp carte gi, dama koo jàpp.
Gis nga Rokhaya, barki Mouhamad Rasul, ñun xamante nañ suñu biir de.
Dama koo jàpp.
Ñun ñu taxaw fii di xeex pour askanu Sénégal, pour lu jëmale Sénégal kanam, ñun on se connaît très bien. Fii nag xëy génn ratatati yor sa làmmañ ne patriote laa, dafa yomb quoi. Est-ce que xam nga lu may waxee? Doxalal sa dox, jàmm ngay am ak salaam. Est-ce que yaa ngi dégg? Ak toogukaay bu féex. Wax jëy bëri nii rek, c'est que dañoo xamul, dañoo comprendre. Ku xamul nag xamul. La maam Serap Fall, sëñ maam Serap Fall doon wax naan nit di nga toog ba 3 heures du matin nelaw ba sa ba yuut sa gém sawlal laa la wax, romb gestu gis xaj buy wow wowi, nga naan xaj bi lu muy wow soof na, mu ngi may dérange samay nelaw. Booba xaj baa nga naan ku xam xam na, ku xamul xamul. Kon ñi xamul dama mel ni ñoo bëri di tambaambaalu. Doxalal sa dox, barki Cheikh Ibra tus tusar bu dee def contre nag li des ci côté patriotique, fier d'être africaine, maa ngi fiy toog. Loolu laa moom lu may wax. Du ngeen jóg yaakaar ne ku jóg rek yow patriote nga quoi. Da ngeen di wër di tooñ coowal jàmm, seen yoon newu ci. Naa fekk saytaane nga dugg ci taxaw naan waaw patriote la ak du patriote, fii fi dugg na fii, génn na fii. Bàyyi leen naa fekk ak saytaane, da ngeen dem xool lu jëmale Sénégal kanam, te ngeen génn ci sa waxu kaaw ak waxu saytaane, taal seen live di duul am rox su indi rox. Romb naa leen nag, yéen a ngi may dégg bu baax, romb naa leen de. C'est que dama xam ne comme séquma ak yéen wax, su ma fa yéegee di am lu may wax da ngeen may yeb, te man bëgguma ko ma yeb, ndax xeexu dof laa yor na leer. Yaay booy doxalal, am leen jàmm ak tawfeex, jërëjëf.
Merci beaucoup fier. Non, yow kay bu dee fekkee kay yow patriote nga, yow kay yemal kay ci kii, mais yow lan mooy sam sa yoon ci man? Loo may fekkee nga gis sama guerre nga di ci dugg. Xaaral ma tëj ubbil xale yi.
Live muuma bi de bu roog su noppee kenn. Ça signifie vrai live muuma. La la.
Yow Traoré mi si suuf muuma la, du wax télé du wax. Xanaa yow yaa fi wax tuuti ak man mi law bi.
Dama waaru ay waay bii live.
Wax sama doom yi ñoo fi nekk rek.
Waaye li ngay wax bëriwul.
Nii la mën a demee live bi, nii rek la mën a demee. Nii rek la mën a demee.
Bara yóbbu dafa gara gara.
Nii rek la mën a demee live muuma mun ta kii.
Maanaam kii tey su ñëwaatee ci kër gi moom ay yara ko fi génnee. Baax na, kon yow xamoo ma.
Waaw. Kat bi yéeg na, kon live bi dina ala dawme na siif ma teg sama micro.
Mbara léegi mbara doo wax nañu abonné ci man. Mbara waxal rëccale loolu rek, peut-être boo waxee dinaa motal tey.
Roxu.
Rox daa wàcc, mu ngi ñëw.
Ah ok, man kay damaa bëggoon a xam lu xew rek.
Léegi bu xaaral ñu tëj micro bi, borom live bi wax la. Mbarakata waxal li xew.
Aca ana mbarakata. Man yéen da ngeen di live te seen live bi moom da ngeen a ñemewul. Yéen bu fi roog su nekkee wax ji bëri, bu roog su demee kenn du wax.
Aku expliqué nga ko kon.
Déet, man mënu ko. Kon kay da ngeen di bàyyi seen live yi tamit, yi baaxul, wax naa leen ko, moo tax man leen tamit amul njariñ.
Mbara doo wax. Mbara moom live fam xam nga moom moo taal. Léegi ñu dañoo ñëw fi rek toog wéttali ko. Léegi kaa bi xaaral roog sa nga ñëw. Yow
Waaw, yéen bu fekkee da ngeen a ragal da ngeen di génn ci yii. Ngeen dem jaayi ndox wala temps bi ngeen yàq ngeen am beneen lu ngeen ci def. Jaay ci cuuraay ak yooyu.
Mbara muuma la déedéet, daa am rek kenn benn compte bu doon xas Rox di ko saaga rek. Léegi Rox compte boobu la découvrir, loolu la nekkoon di expliquer. Léegi kooku dafa bëgg dëpp carte gi, mu bëgg jaxase Rox ak patriote. Loolu la Rox
Léegi kan la?
Loolu la Rox doon leeral.
Kan la kooku? Yow laay waxal de, Amina.
Alhamdulilah, benn compte la bu tudd alhamdulilah, moo nekkoon ci live fu début bi fan yii yëpp di wax nañ déconnecté.
Non, kooku xam naa ko ak a toj cot ndeyam. Alhamdulilah.
Kooku la waa.
Waaw, kooku moom doomu raam la moom mooy dugal.
Galaat leen vocal yi rek comme kenn waxul.
Non, comme que yéen duyu ma, comme que yéen da ngeen a ragal. Di ngeen nekk ci ay live di ngeen
Saaga yàqamtee xeex la. Man boo ma xoolee xam ne man néew buy dox laa, ragal nekkul ci man. Guerre bi nga bëgg a xëcc patriote yi nag, man jotew maag patriote yi de.
Ngeen wuyu ma, may leen ma ko fi man woo Rox téléphone moo ma gën a gaawal lii ngeen di def seen yëfu bëy yi. Xaaral ma wàcc.
Doo xaar rek sa yëpp. Adamo, ñun ngay traité de bëy.
Ada mooy mbaam. Ay, kii mooy mbaam. Nuyu naa leen yéen ñëpp. Kii war nañoo wax ay bëy.
Mbara bëy bi moom yaa koy moom, mbara bëy bi yaa koy moom, ndax yaa fi organisé laay bu muuma.
Yaa ma tooñ, yaa dugg sama garde.
Ah, bàyyi xaru.
Xoolal pourtant alhamdulilah sànq rek wallaay Yàlla rek moo ma tiim. Xool, maa ngi toog, maa ngi dugg benn live romb ko ma ni ko yow boo deful attention billaahi di nga feeñ léegi. Xoolal par hasard nii te saag ba Rox bu mu génnee ba ni affaire yi feeñ na, ma ni xaa tooñ baaxul, dañoo mën a tooñ. Maa ngi di romb tamit sànq yeneen live ay patriote. Man patriote yi xaw ma comme ay xar, lu ma waxoon keroog rek laay waxaat, xar sax moo leen tane. Dañuy toog au lieu que yéen ngeen utiliser seen xel, mais da ngeen di toog benn dof mu nekk fee naan leen lan sax dem leen ci kii ngeen désabonné, dem leen ngeen saaga fii, xoola ngeen topp seen ginnaaw di saaga ak di xuloo xeex mel ni comme ay ñu jàngul, alors que yéen ay nit yu intellectuel ak ngeen doo leen nekk nit quand même. Femme yoo xam ne rafetul tëj man xale bii de.
Xam nga lan la Bambara, Rox mooy Sénégal. Rox kon présidente, parce que présidente mooy wax ñu naan kan waroo waxee nii, waroo defee nii. Te nag Rox ah mooy seen yaay ci gém bi, mooy wax ba pare. Rox bu waxul ñoom duñu wax. Comme ça Rox moo leen di dundal. Bu dul Rox ñoom amuñu sujet, bu dul Rox ñoom amuñu lenn lu ñu mën a def. Yaa ngi comprendre? Rox mooy wax. Lu tax ñu ne force Rox li ñu bëgg wax, li ñu bëgg nga wax ko loolu ngay wax. Ndax lan bu si Rox waxee si loolu day am buzz. Rox ñoom fi ñu jaar bu fa Rox jaaru du am buzz. Rox nag mooy seen yaay, mooy lekk ba suur jox leen desit bi ñoom ñuy lekk. Loolu nag moo leen métti. Voilà cas bi loolu la. Rox mooy seen yaay si gémmi, ñu bëgg ko ñu bañ ko, ñuy jooy ñuy xataraayu, parce que boo gisee seen xataraayu yi nii yëpp loolu la de.
Man sama problème gis nga yow aku man alhamdulilah man dama ko doon suivre, man dama ko doon suivre, xoola bàyyiwuma ko woon, dama ko doon seetaan ndax moom daf ñu man si affaire patriote yi mu nekkoon di wax man ça daf may parce que patriote intéressé na ma woon. Mais bu mu demee ba à la fin ma gis des fois day tàllaay fam di saaga di def di n'importe quoi, ma ni waa kii moom lu ko dal. Mais après dama bàyyi noonu, maa ngi ko doon suivre. Mais keroog bu ma gisee mu dugg ci game boo xam ne yow bokkoo ci, boolewuñu la ci, et puis du ma gën a metti nga dem yéeg ci live fu xar bee nga xam ni kooku dof la, kooku xam ni bu fekkee yéen da ngeen ni président Ousmane Sonko ngeen bëgg, moom mu dem yéeg fa di saaga di saaga.
Am na ku tudd Muuma, nee na nga jël ko Muuma.
patriote Boo xam ni kooku bu mu méttee moo fi toog saaga fi ku ne.
Mbara am na ku tudd Muuma, nee na nga jël ko.
Bu fi kii génnee Nabou Dash génnee jàpp Ousmane Sonko di ko wax wax ju ñaaw ju nekk, moo fi génn taxaw ta dëggal boppam saaga ko saagay met bu kooku daa jël ay dàllam ni fëx daw. Dañu waxante dëgg tamit, yéen dafa am yenn yoo xam ne sax jarul sax ñu leen koy wax, même si gis nga fii ñun ñëpp ay nit dong lañu, ñun ñëpp ñooy def. Rox bu defee erreur moom xam na, bu deful erreur moom xam na, dina toog mu rectifier boppam. Suñu amee tamit lu ñu koy wax du ci TikTok bi la ñuy toog wax ko, dañuy dem ba inbox am woo ko téléphone ñi ko diw ak diw li nga def nii waroo ko woon def, après ñu jàll ci leneen, mais pas ñu toog ci TikTok bi di ko wax, parce que moom bu defee dara xam na, encore une fois bu deful moom xam na. Ndax fii boo tëddee, boo defee erreur, boo tëddee sa njegenaay, boo jógee di nga xam yow li nga def ak loo deful. Donc nañu nekk nit.
Léegi carte yi mu bëgg jaxase.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, may ma tuuti ma siif rek, damay dem.
Maa ngi leen di nuyu waa panel bi, ngeen baal ma tuuti rek, damaa nekk fi may liggéeyee, wàccaguma. Maa ngi nuyu Rox bu baax, di ko ziare bu baax. Ñun ay patriote lañu. Ñun Sonko moo ñu indi ci TikTok bi. Rox Yàlla moo ñu booleex moom, muy suñu mbokk patriote, ñu gis ko, bëgg ko, di ko topp. Man mii dama republier ay vidéo Rox, teg ci ay saaga, parce que je support Rox. Ñun patriote bu am problème dañ lay dooleel, que ça soit problème bi fu mu mënti jógee. Mais kanta bëgg a jël patriote yi di leen dóor ci problème bi, ñun duñ ko nangu. Suñu yoon nekku si, suñu yoon nekku si, jotewuñu dara ak Rox. Loolu il faut mu leer. Kuy saaga patriote yi nag, jëlal sa propre responsabilité nga saaga patriote yi. Ñun saaguñu kenn, saagaloo ñu kenn, saaguñu kenn, saagaloo ñu kenn, yónniwuñu kenn. Te ñun ñi ay patriote lañ, te duñu dem ci live képp ku taf suñu président muy Ousmane Sonko di ko daggal ay ndey. Ñun araamal nañ la, ñun duñ ko déglu, duñ ko seetaan. Ku fa dem nag, kooku na jël ay propre responsabilité, mais bu ci kenn raax benn patriote, on en a rien à foutre ci kooku noonu. Man, à ce qui me concerne, man maay Muna bu Sonko. Ka ngeen di waxal, elle me connaît, xam naa ko, xam na ma, yor naa numéro am. Fa mu dem noonu moo fa yóbbu boppam, na jël ay responsabilité am. Mais bu ci kenn laax ay patriote, ñun ñoo ngi suñu coin, am nañ suñu kilo bu ñu doy, duñ dem di liggante liibaru jàmbur. Looloo taxoon nag ma yéeg ci live bi. Te yow soxna si la petite Bambara, yaa ñuy traité de xar, te ñun defuñu la, waxuñu la. Ñun suñu yoon nekku si de, barki Cheikhul Tidiane, suñu yoon nekku si, bu ñu si kenn dugal. Bëggoon naa su ma leeralal ko ne ko elle est notre sœur patriote, elle nous a toujours défendu. Kon du tey la ñuy taxaw naa dañuy gingat Rox. Bu ñu kenn dugal ci problème bi, wax fa dëgg neex Yàlla, looloo taxoon ma yéeg. Merci.
Muna, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Petit Bambara.
Maa ngi jéggalu dañ certaines bokk, xaaral man parce que bu ma rectifier waat sama wax certaines parce que ñi ma jot a gis, parce que am na live boo xam maa ngi toog di leen damay jaabanti di dugg di génn, parce que tamit maa ngi leen di gis. Maa ngi jéggalu encore une fois.
D'accord, yow t'inquiète pas, ñoom dañuy jéem a jaxase rek, mais ñun moom wax dëgg neex Yàlla suñu yoon
Parce que man damaa wax tuuti rek.
Ma rek ma wax rek man li mun naa wax Rejoindre ci loolu.
amoon lu may wax.
Doo may tuuti rek, damay wàcc moo tax.
Waaw, wuy ma, damay wàcc.
Mun naa di wàcc.
Jàppale ma rek, damaa may mun naa mu siif, may ma ma siif. Xam nga lan la, xam nga sànq bien avant lii yëpp di xew, man maa ngi woon live patriote yi, ñoom dañoo ne kooku am na droit yéeg live bu ko neex. Léegi yow yéeg nga live bu la neex, saaga nga fa nit. Léegi yow saaga nga kooku nag, def na lu mu war a def sa diggante ak moom, na ko lijjanti ak moom. Donc comme ñoom seen yoon nekku ci, kenn ku ci nekk am nga droit dem live bu la neex. Kon ñoom seen yoon nekkul ci lii, nañ ci génn, bàyyi Rox mu régler problème am ak moom, na assumer ses propres responsabilités, parce que moom moo fa dem, te ba mu fay dem tàggul benn patriote. Moom connexion am moo dox ba mu neex ko dem di saaga, di jël ay vidéo jàmbur di dugal sa biir page, di taf, di ko wax ay bal ci koo xamante ne tooñu la, jote woo leen dara. Léegi kooku tamit def na loo xamante ne peut-être lu yoon la, dañu na assumer, mais yoonu patriote yi new ci, loolooy dëgg, yoonu patriote yi nekkuñu si.
Princesse, may ma
Bu patriote yi di leen dugal ci lii, gënuñoo bëgg Ousmane Sonko. Gënuñoo bëgg Ousmane Sonko de, mais nag seen yoon new si, na assumer. Moom moo dem di saaga, di def ay yëf. Mënoon na dem jël beneen compte boo xamante ne ça n'a rien à voir ak patriote yi, mais comme defu ko, na assumer problème am personnel la, du problème patriote ak Rox. Merci beaucoup, loolu la am.
Princesse, gis nga alhamdulilah mi avant muy dugg ci ay patriote ak lool, ci kaa la njëkke. Boo leen xoolee kontam ci suufa suuf.
La njëkk a dugg. Cobra, ci kaa yi la njëkk a dugg. Mais bi joojo Glow Skin démasqué ni muy wanee voix ci la daw.
kaa la njëkk a dugg. Ba muy dugg kaa, Savon du nitam. Déglu ma ma wax ba pare.
Loolu fii lañu fekk.
Mame Ndiaye Savon du nitam. Li tax mu ak li tax mu ak mu dal ci kaw Rox, parce que Rox dafa yéegal Mame Ndiaye. Mame Ndiaye du nitam. Xool leen, xoolal kontam ba ci suuf. Ñun de dañ koo fonkoon. Man dama daan commenter vidéo am, di ko aimer, di ko partager, di ko republier. Xoolal fu ma fekk vidéo. Man dama yaakaaroon ne mi ngi France, mais man je suis choquée ba tey, dama choquée bi ma kii waxee ne mi ngi Sénégal, xale bu ndaw la. Oh là là, nit moo lëndëm. Yow de fi la nit ñi tegoon, fi la nit ñi tegoon. Bul yaakaar ne Rox nga attaqué de, mais instant bi yow am nga problème booy lijjanti ak képp kuy patriote. Te bàyyi leen ku jóg rek ñu ne patriote la. Gis nga ubbi sa compte, jël ay marixoon taf, loolu ñëpp a ko mën, ñëpp a ko mën. Waaw, dama am jot nag li ma la bëgg a wax yëpp, parce que yow dañ la yàgg a dooleel fi nga àgg, ñun ñoo la fa yóbbu. Ndekete woote yow kaakat nga.
Mais c'est qui alhamdulilah sax? Man kooku nu ma def ba xamuma ko. Damay leen di nuyu yéen ñëpp.
Ah ok,
Dama leen di Dama leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Muna mi fi yéegoon léegi ak Fier, ndax bu ñuy wax patriote, yaakaar naa kenn du wax génne ci Muna, kenn du wax génne ci Fier, ndaxte dañ ba affaire bi ñaa affaire bi di tàng lañ nekkoon ci digg ñànkatang bi di xeex. Kon ñooñu bu ñu duggee, bu ñu seedee rek mais fii mooy seen position, yaakaar naa loolu dina yóbbaale patriote yu bëri, te yaakaar naa yéen ñii war naa mën a dalal seen xel. Muna bu ngeen ko xamul, man xam naa ko, te yaakaar naa yéen xam ngeen ma. Bu ñu waxee ne seen yoon nekku ci rek, ça veut dire que ne seen yoon nekku ci, te ñoom duñu ay dof, te ñuy xeex nag dëggantaan, mais duñu ay dof de, xam nañu nu ñu différencier les lu ñu mën a différencier les choses quoi. Lii xeex la boo xamante ne nii dafa am ñoo xamante ne dañoo jug pour amoon ay compte yu ñu bëggoon a.
Je ne parle pas avec des sales filles. Quand tu me parles, il da ngay brosse say bëñ, sangu ba set, xeeñ lu neex, doog a wax ak Rox. Ba pare dama cee tegaat yokk. Léegi boo amul 50 000 euros, duma la tontu. Léegi boo amul 50 000 euros sa compte bancaire, non, je te réponds même pas. Waxatuma ak benn xale waya waya. Moo tax ndeysaan dañuy yuuxu rek suba ba tey, añu ñu reeruñu, dañuy yëg ci live fi rek: Rokhaya Fall nga ñaaw. Waaye léegi bu ma ñaawee, tubaarikàlla, man am naa feeling. Et su ma ñaawee am naa feeling. Te bu ngeen ma abalee seen jëkkër, barki Seydina Muhammad, sama tëyëx, samay toj xuur, sama feru zone noire, te damay fayu de ca kaw, man ci kaw laay fayu. Xam nga rafet moom te amoo feeling, ñaaw am feeling nga ko gën. Man dama ragal sama tëyëx. E man sama delloo nii, e dama ko ragal yow. Man samay toj xuur rek, samay feru toj xuur ak samay cristal. Ma ne ko luy loolu? Bu ma ñaawee tam, tubaarikàlla, am naa feeling, am naa charisme, ba pare propre naa amba am yer. Waa léegi ñaaw nag, tubaarikàlla, est-ce que dafa nekk tamit erreur? Léegi problème bi lan la? Répétez après moi. Est-ce que nag du ngeen changer li ngeen may xase? Moom ngeen may xase tout le temps, chaque jour, daaw ba ren: Rox nga ñaaw, Rox sida, Rox piro. Non, je n'ai marre. Y'a quoi? Y'a kowee? Il faut changer un petit peu, wesh, changer un petit peu, wesh. Ah, man dama jaxasoo. Léegi tapatale mu dem 10 000 k. Xoolal leen ma forox sër, ñoom ci ñaata lañ nekk. Nee naa leen man bu ma taalee da ngeen di fay normal, kenn du leen seetaan. Kan beauté intérieure, ah, maa ko am nag, beauté intérieure ak beauté extérieure. Léegi tapote leen mu dem 10 000, ma toj kaa bi. Tapote leen mu dem kii. Ñu ñëw ci divorce bi, tubaarikàlla, ñu ñëw ci divorce bi. Divorce événement naari divorce, ma tojal leen kaa bi nii. Divorce waa kaani tëmbal sama waa ji, maa ngi lay nuyu tubaarikàlla kaani. Ah, tubaarikàlla, maa ngi nuyu nag sama xale yi boobu ba tey. Set tuuti, maa ngi lay nuyu. Noonu tapote leen tubaarikàlla, ma ñëw ci sama waa ji Amina Poté Poté Saaliw. Instant bi mu ngi Sénégal, mu ngi koy yëngal, mu ngi koy dëbb normal. Ma ne ko ci sama waa ji, mu ngi koy dëbb normal. Yow kii naan Rimouche rek, ah yow xanaa xamoo Rimouche c'est ma petite sœur di, c'est la même famille, sotti ceeg def ci la di. Ma ne ko ci Rimouche ak Rox kay, loolu kay tubaarikàlla mu ngi mel ni rek nga ni kooku sama sœur la, duñu nëbbonte, maa ngi moom chaque jour ñu déggoo. Foofu moom mënoo leen koo jaxase, wut leen feneen nag, wax dëgg Yàlla yonent bi. Mais Rimouche moom kooku sama raq la. Rimouche damaa bëgg ba ku ma laal mu tëb. Foofu moom xajoo leen fa parce que foofu amour la. Waa arrêté leen nag seen jaxase yi, dugg leen feneen. Avec ma naari daa yëngatu temps yi mbara lu mu wax. Ah man de man looloo ma jaaxal. Man ak Rimouche bu ñuy li Yàlla bu mu jeex 10 000 kaa ma toj kaa bi.
Ma wax leen faminaar bi, kaa bi instant bi fan la toll. Man mii, man ku ne xam na ne tubaarikàlla Amina Poté sama mag la. Kaa bi lu ma leen ci waxul mënta nekk. Man mii man maa maîtriser kaa bi, mais nag da ngeen di tapoter nag ñu dem 10 000. How you bro? I am okay. Nee naa bu ma taalee ñoom ñëpp dañuy arrêté. Xanaa xamoo leen live nii day am ba mu yàgg nga gis ñëpp tëj seen micro. Su ma taalee, boo xoolee yeneen live da ngay gis dañuy tëj seen micro. Bu ñu tëjee seen micro rek man la ñuy seetaan. Bu ñuy tëj micro bi man la ñuy, bu ma xasee ba taal seen jàmm jeex na, dootuñu concentré wu sax ci seen live. Te ngeen koo def rek haut-parleur, bu ko defee ngeen seetaanaale rek, su ma fayee ngeen continuer. Ma ne ko ci est-ce que tubaarikàlla du ngeen jàpp live bi rek ngeen amaale yéen tamit exclusivité bi, exclusivité et 10 000 k. Waaw, 10 000 k tubaarikàlla. Léegi 10 000 k yi ñëw na. Ah waaw, mu ngi nii nag, c'est pas les marabouts te tubaarikàlla c'est Dieu. Man sénégalais yi man dañ maa bëgg, munoo leen a fexe ba sénégalais yi xëy na nag mere nañ ma nii rek, mere nañ ma, mais mënuñu maa bàyyi parce que man ak ñoom sekkuñu bàyyante. Xaw ma leen pour ñu bàyyante. Xale yi meroon xaaj bépp giif nañ, xaaj bee ngi ñëw sama commentaire naan xam nga ne fi mu toll mënuma koo mere. Am na ci koo xam ne nee na ma meroon naa waaye man mënuma laa mere, yow yaay sama anti stress. Xale yaa ngi kii normal, ñu ngi commencé di giif di wàcc. Est-ce que yaa ngi may dégg léegi? Waaw, fier a ngi noonu tubaarikàlla, patriote bu mag bi, sama waa ji, sama cousine de cœur, boroom Suisse. Waa kay léegi man ak xale yi tubaarikàlla dañ ñun ñoo far. Xale yi bu ñu meree dama leen koy nangul, mais xale yi dañuy giif, samay doom lañ, mënuñu maa bàyyi à vie. Yaa ngi dégg benn malentendu la rek ñu gedd. Xale yi man mii lañ bëgg. Loolu kenn du ci pëtax lu bëgg a toog. Est-ce que yaa ngi dégg ñi ciy pëtaxlu nii foog ne c'est la fin du rox. Dama leen di wan ne leen demaguma bay fin 10 000 cas. Xoolal leen ma forox sër, ñoom ñu ngi ci ñaata. Ma wan leen sama diisaay loxo tëj kaa bi, bu ma paree daa di fay sama live dem tëdd ba suba parce que damay liggéey. Ñi désabonné ay congolais lañu. Kii nee na ñu désabonné ay congolais lañu. Man de nee na moo ma jaaxal. Ba pare dibi sonn na, dibi nga ñaq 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 ñaq. Il faut prendre la touche pour ngeen def harcèlement, da ngeen di bës fii. Man loolu dama ko ree bay saw, pourtant nag publier naa ko parce que dama cee jooy. Marème de moom moo ma rëkkal parfum. Marème yàlla na sa jàmm yàgg. Ay parfum la ma rëkkal, daa di koy initiative sama tur. Marème mii moo ma rëkkal ay parfum de classe. La vie est belle, Lancôme, plus de presque loolu kenn damay ragal sax ca dugguma. Li ma jëndal ci parfum ëpp na 2000 euros. Parfum de classe bu ci nekk mu def ci soxor mu sóor incha allah. Léegi nag xam naa dama koy bañ a kii fii rek. Tubaarikàlla noonu crise. Man nit ñi dañ maa bëgg di ma teralee lu ne. Sponsor yi sax nag dafa gën a yokk. Signé waat naa beneen sponsor boo xam ne bii moom bu mag a mag a mag a mag a mag a mag la. Beneen sponsor yaa ngi gën a ñëw, moo tax bëgguma sax coow li jeex parce que coow li fi mu toll dama cee tàkkaale, dama cee tàkkaale. Ah mu ngi noonu 11 000 cas ñu toj. Tubaarikàlla mare, merci beaucoup, kontaan naa de. Ay parfum la ma rëkkal, initiative ko sama tur, xaw ma nuñ ko waxee ci français. Initiative ko man bokk naa ci réew mi ba pare te man ak yéen tubaarikàlla dañoo accro. Man damaa accro ci sénégalais yi, mënuñoo dem bàyyi ma, mënumaa dem bàyyi leen. Waa kay lii rek ngeen di pëtax lu waale. Mu ngi noonu. Léegi dañuy ñëw ci Amina Poté. Maa ngi dégg nag am na ñu ciy commencé di reetaan, ñii naan tas na, ñii naan tasul, ñii naan lii na, ñii naan laa. Ma wax leen ne leen gis ngeen Amina Poté mii jigéen ju baax la, sëykat la. Amina nit ku baax la, sëykat la. Parce que Nekk sëykat moo tax kannst du jetzt bisschen leise bitte? Nekk sëykat moo tax ci sëy bu mu jógee. Amina mënoon naa toog di farantu, mais Amina day tas tey, suba mu amaat beneen jëkkër. Sëy nag day am ay oo, am ay baa. Ma di leen wax ne leen tasul, bad buzz la, bad buzz la. Amina dafa am lu mu bëgg a tëral Sénégal, surprise la. Léegi comme yéen da ngeen a yab couple am ak naar bi rek, chaque jour événement naar yi di am, mu daal di leen bad buzzé rek. Bad buzz la, tasul. Tubaarikàlla, naar baa ngi noonu di jël avion di ko fekk ci Sénégal, ñu dëbb ko ba mu nooy. Kon nag ñi ci doon reetaan ak ñi ci doon wax safaan ak ñi nga xam ne dañ leen koo yéene woon, demuñu bay tas. Tey lañ gën a nekk, tey lañ gën a bëggante. Ñu ñaanal leen ñu nekk ci jàmm. Comprendre nga? Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, tasuñu. Waa bad buzz dong la. Tey la sëy bi gën a neex. Waa wax dëgg Yàlla, ndax naar bi léegi réglé na. Mu ngi nii, gis naa barki démb am ku ko dugal, mu jënd benn Range Rover bu 100 millions. Man tam comme it wax dëgg Yàlla yonent bi, jëkkër ju mel ni naar bi moo ko mbaa. Naar bi de laxas na millions yu bari jox ko Amina. Ay Amina, Amina nag safle nga nag de. Amina, war nga ñoo wax sa sëriñ. Est-ce que Amina Poté mi nag du ñu booleeg sëriñam? Ah, man de damaa joomi. Xale yi daal, contacter leen Amina. Xale yi bëgg a liggéey, yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg a liggéey, contacter leen ko, mu teg leen ci axe. Comme nag moom développé wul lan la bëgg a ubbi ak lan ak lan, man du ngeen ko déggee ci man. Wax dëgg Yàlla, xaw ma nag lu mu jox naar bi, waaye safle na. Naar bi ay millions yu bari la takk jox ko Amina. Nii la jéeg da ngay xajam. Amina day jënd ay valeur 2 millions, ay assiette, ay serviette, ceebu Amina rek, sombi Salif Kayta di togg. Jéeg da ngay nii la, jigéen booy sëy da ngay togg, booy sëy da ngay togg, di toppatoo sa jëkkër, di ko jox muy lekk, di ko takkal bavoir, may ko jàmm, may ko salaam. Bakkan jàmm la bëgg. Am na yoo xam ne boo ko defee góor du la mës a bàyyi ci àddunaam. Te Malick Naar looloo ko dal ci Amina, mënu koo bàyyi. Lu ne càpp naar bi day jooy comme xale. Barki yonent bi, day jooy comme xale. Léegi nag ñi ci commencé woon doon profité noonu di reetaan, dara xewul. Tey la sëyam gën a neex, mu ngi toog di sëy normal. Te naar bi tubaarikàlla mu ngi noonu di jël vol su eggul ba pare. Kon nag nañ leen ñaanal jàmm, parce que dafa am nit ñoo xam ne Yàlla da leen di boole. Amina Yàlla da koo booleeg Malick Naar, te Malick Naar nag bonul de. Malick Naar jëkkëru njëkkante la de, jëkkëru njëkkante la de. Nit ki nag bëgg na tubaarikàlla, man la the king bi, man la Malick Naar from New York, waaye nag jëkkëru njëkkante la, wax dëgg Yàlla. Dégg madame Temps, parce que je suis tombée amoureuse. Ah oui, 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 je suis tombée amoureuse. Xale bi daal yóbbu na samay wax. Man daal je comprends plus. Lii daal c'est plus fort que moi. Moo ko xalaatee rek sama yaram bi day crampe. Je suis tombée amoureuse. Barki yonent bi, bientôt rek takku naa ba mel ni naanaa. Lii kenn du ko yàq. Non, je suis tombée amoureuse. Non, dama jaxasoo. Non, lii kenn mësu koo gis. Tubaarikàlla la xale ba oo Christian ko oo barki booba oo ma ne ko namatuma Ismaïla Lo. Man daal bëgg naa ko, bëgg naa ko daal ba pare. Man daal bëgg naa ko, nopp naa ko. Lii kenn mësu koo gis. Xoolataa Samba di ma femm di takk ay verre. Non, non, tudduma kiyam. Waay, sama mën a dul eggul foofu. Taa Samba mentionné wu ma, joxe ma benn crédit care. Luy am rek surprise day doon, parce que man dañ maa teg bët. Bu ma waxee kan la ak sama relation kan la, ngeen jógal ma. Duma ko def te relation bi tubaarikàlla sama bakkan laa ci gar, bugguma mu yàqu. Déedéet, du yàqu parce que je l'aime. Barki yonent bi, je l'adore. Moi, je comprends plus. C'est l'amour, c'est le pur l'amour. Non, bientôt rek, bientôt rek, madame Tan, madame Tan. Ba pare consommer local, ah, consommer local. Kuy wàlliyaan sa dëkk dafa tëggut, parce que dama nam maanaam ay baatu olof. Dama sonn ci oh my God, fais-le encore, donne-le-moi, oh yeah, oh, dama cee sonn, dama bëgg a dégg ay olof.
Ay baatu olof laa nam bëgg a dégg ci guddi gi. Dama sonn ci anglais yi. Oh my God, baby, baby come. Oh yeah. Dama cee sonn, olof laa bëgg a dégg. Ay. Dama bëgg a dégg sama làkk. Dama namm sama làkk. Sama làkk olof laa dama koo namm. Kii naa de xolal waxuma dara. Xawma aawa yaay non xamoon ne sénégalais yi nii lañ safe. Oh non, moi j'ai fait l'erreur. Non, lii musuma koo gis. Chetëtët ay kuy wuti góoru feneen yàq nga ko. Sénégalais rek consommé local te bu ko coppati. Xam nga man damaa duggul woon noonu ba xam. Non non, kii di wax naan ay bogo non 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 bogo jolle amagul ndax gisanteeguñu. Gisante nañ mais relation distance. Waa kay kooku naan bogo jolle non non. Déedéet, soqante moom amagul. Waaye man maa nam loolu tubaarikàlla baatu olof. Waaw kay. Ça fait 15 ans xaw ma lan gëj naa dégg baatu olof. Léegi nag consommé local kuy wàlli yaan tubaarikàlla. Ah xaw ma de. Xam ngeen ne lii kenn du leen ko defal. Kuy taal live nii bëggal leen ngeen ree ba dajjeeku. Nit ñi ay détails lañ leen di indi. Nekkatuma ci benn détail. Waaw waaw. Ah mbaa xam ngeen ne tubaarikàlla temps yéene ci ginnaaw damaa xawoon a kii nii rek pour ñetti fan yi damaa xawoon a dépressif tuuti rek parce que waa ji dafa xëy xuloog man bloqué ma. Est-ce que yaa ngi dégg? Rek ma jékki saa rek explosé ma déquincé. Est-ce que yaa barki sëñ Fallou Mbacke lu leer laa leen di wax nii man nag ci laa xamee ne nag je suis tombée amoureuse hein. Bi xuloo bi amee noonu man ci laa xam ne man je suis tombée amoureuse parce que ma commencé yëg lu graaw, je me sens pas bien. Ma commencé journée bi mel ni 5 jours ci man, journée bi gudd ci man, ma énervé wu di mer, man xaw ma sax lan la, may buudewu kontaan man je ko man nag lii dafa mel ni amour la. Te xam nga man dama xaw a saado maso yooyu, man dama bëgg ku may ignorer. Waa man dama xaw a am ay vice, ay vice yu sew yooyu daal, samay vice la daal, dafa bokk ci samay vice. Ay ku may ignorer, ay ku ma ñàkk bañ a faale, man yooyu tax ma nopp la. Maa xaw am ay vice. Waaw man bëgguma ku may tatafu tout le temps, man boo may ignorer nii rek xaw ma jaay. Arrêtel kan la. Di ma ignorer noonu daal mel ni ku may mu ngi noonu. Ma wax leen nag jigéen ñëpp loolu lañ bëgg. Ay doomaraam lañ, kaay ma nàmpal leen. Ñoom ñëpp noonu lañ mel. Jigéen ñëpp, yéen xale yu góor yi, kaay ma wax leen lii. Bu ngeen amatee seen gel dee leen koy ignorer. Mel ni comprendre nga. Yooyu day tax xale bi gën la bëgg, gën a jooy. Mais chaque jour bu lu mu wax nga ne man maa la wax lii. Ah déggal kee naan u lii ni ma wax waxal rek dëgg la dëgg. Est-ce que yéen bëgg ngeen yambar bu leen di fatt tout le temps? Nekk ci sa xef yi boo waxee mu bëtt ay bëtam jooy sonal la witt. Jigéen ñun ay réel lañ bëgg. Kuy ñàkkanteeg yow kooku danga koy nopp far foos. Te xale bi loolu lay dund ak man jamono ji man. Caga ji dañ may fekk ma correct, bàyyi saaga, bàyyi lépp, ñu dugalaat ma ci gembu salte bi parce que géemu caga mooy mel noonu, même boo bëggee rëcc nii génn. Mooy li xew temps yi rek. Gis ngeen li xew temps yi, loxo caga ji jógu ci parce que nag ku ne xam na ne temps yi dama réglé di doxal.
Di sañse samay sañse, ñëpp naan est-ce que yaa ngi may dégg? Nekkatuma woon ci benn géem. Nit ñi naan ma Rox dangaa am yaram, Rox dangaa belli. May waxtaan sama waxtaanu àdduna, saagaw ma, dugguma ci lenn. Mais caga ji buñ xamee ne ni yaa ngi génn nii di nekk ci jàmm, dañ lay xëccaat nga dugg ci gém bi. Loolu la nag. Léegi nag caga ji dama leen di araftu rek, bàyyi naa leen nag milieu bi. Je suis tombée amoureux, je choisir pour être marié stable, fondé famille. Ngir Yàlla bàyyi leen ma ma nekk ci sama ruqu ambiance, parce que ci géem yi ngeen may dugal nii, Béya bëggul loolu, Béya bëggul loolu. Yii nii xew nii yëpp loxo caga ji génn ci, te ñu ngi may taalal live di ma tendance, bëgg ma génnaat di saaga fayu. Bu ko defee waa ji daw. Est-ce que xam ngeen stratégie caga ji? Xam nga ñu ngi live di saaga, léegi dañuy bëgg ma leen ma génn jokk. Bu ko defee waa ji gën maa xeeb daw. Moo tax fi mu toll nii je suis très intelligente, je suis très intelligente. Ah déedéet, maa ngi jëm mag te mënumaa dëkke nii. Relation bu maam caga ji yàq ko, relation bu ma fi am bii, su ma leen waxee bii mooy ñaata relation caga ji, xanaa yàq nañ sama ñeenti relation ci TikTok bi. Mais bii dama cee takku ba mel ni dëgër. Xëccoon nañ ma nag tuuti, waaye Yàlla sauvé na ma, génnaat naa. Waaw, Fatima Lam maa ngi lay nuyu. Caga ji xawoon nañ maa dugalaat ci gembu salte bi ma nekkoon, mais génnaat naa. Waaye nag sa kaa bi egsi na de. Ah buuse, xale yi nee nañ dangaa jël ñaareel de. Xale yi nee nañ buuse takk na ñaareel. Xaw ma nag, xam nga man sama xarit nga, bëgguma la kaa, waaye kaa bi mu ngi doxal. Ñeneen da nga jël deuxième femme de, est-ce que dëgg la? Ah doy na waa de kaawu deuxième femme bi, waaye nag gëw ma ne am na, ndax bu amoon dama koy wax. Sama xarit bi cuunaa ngi noonu, sama doom ji, gëw ma ne kaawu deuxième femme bi am na, parce que man yëguma ko. Bu deuxième femme amee, ah dinaa la woo sama xarit bi ñu waxtaan. Ah est-ce que am na? Ah sama xarit bi barki démb de la ma teral, barki démb laa toog mu yëkkati junni yu baree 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 bare, ay dollars yu bari jox ma ko. Boucher sama xarit bi, barki démb boo njaay nga jël sa yaay yóbbu màq, nit ko am jom nga. Waaye kaawu ñaareel bi dinaa la woo ñu kaa ci. Xale yaa ngi lay duulal de, nee nañ dangaa takk ñaareel, mais nag xanaa bu amoon man ma yëg ko. Non non, yee buuse maa ngi moom li ñu sekk lépp, kii sama xarit la de, buuse sama xarit la ci suuf. Non non, buuse maa ngi moom li ñu sekk yëpp ëpp na loolu, ay affaire TikTok boolewuñu. Maa ngi moom dañuy waxtaan, sama frère la, sama xarit la, dañuy waxtaan lu baree baree bari, sama xarit la. Ak timam mu ngi ma nuyu mbaw, waa mbaw tam maa ngi koy nuyu ak timam doomu Pikine bi mu ngi nii. Kon xale yi kontaan ngeen, kon maa ngi ñëw coupé nag, am leen jàmm. Ah Ngolaa Diva ngi noonu, madame Baro. Ngoo tamit yéen def leen ndànk. Ngolaa Diva, ngoo yow tam waa léegi ngoo est-ce que yow amoo link feenee aras? Ngeen foog ne Ngolaa Diva amul link aras. Ngoo de rakku Adama Baro président Gambie ko takk ba pare, ngoo di dem ay motoraat ñu escorté ko, oto ya naan wee wee wee. Ah man de ngoo man nii, ah man dama jaxasoo. Kii de nee na waa Forox Sër ñu ngi ci 2000K, naa leen yërëm. Damaa bëgg a gis ci commentaire yi Rox yërëm leen. Ma ko fay Rox yërëm leen. Ma dawal yërmande. Ma dawal yërmande. Ah xaaral ma yërëm leen rek, naa leen yërëm, bàyyi leen ñu doxal. Waa kon baax na, kon dégg naa li ngeen wax, maa ngi coupé. Am leen jàmm, ba suba ak jàmm.